Nuyoo ba googu te moo di asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bu ñu santee sunu borom bi subhaanahu wa taala, di seede ne amul benn buur bu dul moom, di julli ci ab yonent bi ak ay saabaam. Ñi ngi fas yéene ñëw tey indi benn thème ci As-Samadiyya TV, di ñaanal borom télé bi Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou. Suñu jëlee suñu nuyoo teg ko ci loxoom rek, dina mottali ñi fi nekk ñëpp rek, ñi koy suivre ci groupe bi ak média bi ak ñëpp rek. Kon tey thème bi nag, xam naa ne ñu ñëw ci li nga xamante mooy géej. Wala xadd karamnaa bani aadama wa xamalnaa fil bahri wal bahri wa razaqnaa mina tayyibaati wa faddalnaa ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan. Su ko defee nag, tey dañuy xuus tuuti ci li nga xamante mooy importance bi ndoxu géej am ci doomu aadama. Su nee ndoxu géej nag ak géej, ñaar yu bokkul la fi mu doon nii, ndoxum géej ak géej. Ndoxum géej mooy nga dem tàng ca ndox ma, mu séparé woo ak fa ndox ma nekk, mu séparé woo ak fa géej ga nekk. Fi mu doon nii bariwaa na lu nit di fajoo, la muy def day baax ba yàgg mu jékki-jékki rek danger am ca, ndax lu koy waral mooy ñàkk a xam. Nit ki day toll foo xamante bi dem ca biir géej ga as sangu mooy gën ca moom, waaye day toll foo xam ni mu tàng ndox mi jëfandikoo ko moo gën ci moom. Géej nag daa mën a ñaari côté yépp, ni mu baaxee ci yaram, ci luñ ko tuumaal, luñ ko tuumaal rek dëgg la, lépp luñ ko tuumaal ci ngëm-ngëm yi dëgg la. Waaye tey nag dañuy ñëwee yéen ci li nga xamante ni mooy paj, di ko jëfandikoo maanaam ci wàllu naan bi. Nga xam ne boo demee ci biir bi nga xamante bi dafa sol air, ndoxu géej mën na ci dara ndeke. Bët yoo xamante ni bii dafay dam tàmbalee am ay jafe-jafe di bas, ndoxu géej mën na ci dara, ba ci wànneen, ba ci hémorroïde bii nga xamante bi sonal na nit ñi, ndax te li ko waral mooy lekk gu bon gii rek. Nga xam ne foo ñu fekk ñu ngi lekk ceeb guddi, ceeb suba, ceeb ngoon. Te ceeb moom li may faral di wax rek, amul benn benn njariñ ci doomu aadama, lu dul andil ko problème rek. Kon nag lees ci wàññi moo gën, wàññi ko moo gën. Kon ndoxum géej lu baax la ci hémorroïde, rawatina ki am hémorroïde bi nga xamante bi dafa génn. Ndax boo xoolee hémorroïde dafa am externe ak interne, waaye amul ci lu mu baaxut ci ñoom ñaar ñooñu. Noonu la baaxee ci li nga xamante bi mooy jàngoroy ndoxum siti. Te ndoxum siti li ñu koy may mooy lan? Mooy lekk gi. Kon nag boo xoolee nit mu tàqali ko ndoxu siti du yomb, ndax la koy joxe lan la? Soow, nen, yàpp, mburu, pat yooyu, jën yooyu mooy fees dell ci bu ko nit ki dee jëfandikoo day am ndoxu siti. Kon day mel ne nit ki mënul ñàkk di sangu. Nit ki ni ngay tilimee xëy sangu, ndoxu siti tam noonu la war a mel ci yow. Mu am ay yëf yoo xamante bi boo toogee ba mu yàgg sa xel da cee war a nekk nga jëfandikoo ko. Dinañ ci ñëw ci nees la koy jëfandikoo incha allah. Ndoxum géej baax na lool ci ki am bëñ yuy metti, di ko galaxndikoo. Dana baax lool ku koy def di ko galaxndikoo, dana dëgëral ay bëñ. Waaye boobaa da ngay tàngal ndox mi di ko guux, di ko galaxndikoo, di ko yàbbi. Ndoxum géej baax na ci lii nga xam ni téeméer boo jël ci Sénégalais yi da ngay dégg mooy dafa amee enzyme ba tere koo nelaw, ba tere koo nangam, ba tere koo nangam. Kon jarul sori, ndoxum géej baax na ci. Ndoxum géej baax na ci tànk yi nga xamante bi dafay maanaam di metti, rawatina yax yi, ndax ndoxum géej dafa fees dell ak calcium. Ndoxum géej baax na ci ki nga xamante bi aussi dafay amee mettitu bopp, mettitu bopp di ko sëlmoo baax na ci, rawatina boo xëyee suba teel nga sëlmoo ko, bu matee ab diir nga layandi ko ak ndox, ndax ndoxum géej dafa tal. Ñaare bu ko nit jëfandikoo da ngay gis ne day yendoo tàngoor, waaye nag am na diir bu muy àgg mën ngaa layandi ko ndox. Ndoxum géej baax na ci suukar, nga xam ne ñu bari boo tuddee suukar danaan mënul wér, waaye ni ku nekk am nga sa gëm-gëm nag, waaye ñun am nañ gëm-gëm ne suukar day dañ ci yaram.
Tawat nag dafa am fu muy toll nag, nit mënu koo faj, waaye am na fu muy toll, fu muy démarrer rek day saafaraw. Su ko defee nag, nit ki nga xam ne dafa bëgg jëfandikoo lii ñu wax, donte des na, waaye lu ñuy démarrer la, waaye mënuñu koo jeexal tey, donte des na yu baree bare bare bay di du ñàkkaat ñu ñëw ci. Waaye lii ñu wax, boo koy utiliser, da ngay fexe tàng ci ndox mi. Mën nga cee tàng nag lu bari denc, waaye heure boo koy utiliser, da ngay jël lu mat litre, baxal ko ba mat 5 minutes, nga tegg ko. Bu dee gaz, teg ko ci suuf, bàyyi ba mu sedd, nga xent. Bu amee njalambaan, nga tuur. Léegi nag la set, soo xëyee, balaa ngaa lekk dara, nga xel ci kaasub ataaya ba mu fees, nga naan. Boo demee ba añ di waaj a jot, mu wóor na la des na 30 minutes nga añ, nga xelli kaasu ataaya ba mu fees, nga naan. Boo demee ba waaj a reer, bu matee 30 minutes, nga xelli kaasu ataaya ba mu fees, nga naan. Mbokk yi, lii ma wax, bu fekkee ne fàttewu leen ko, essayé leen ko ci li nga xamante ni mooy ndoxum géej. Boo xoolee, yonent bi jàngal nañu ne li lay faj mi ngi ci sa moo dëkk ak yow, mi ngi say tànk. Nit ki bariwaa na loo xamante ni mi ngi koy jéggaani, fekk ne li ko jege rek a koy faj. Kon ndoxu géej point ngi noonu bu am solo. Ki nga xamee dafa amee hémorroïde, mën na koy jëfandikoo comme nii ma wax, di baxal litre ndox ba mu bax, bàyyi ba mu sedd, mu xent ba mu set, di ko naan kaasu ataaya suba, midi, ngoon. Bu fekkee ne hémorroïde bi dafa génn ci biti nag, na koy laaboo. Bu baax, jërul baxal, jërul xent, na koy laaboo. Bu yàggee léegi picc ba daal di jóge foofu, disparaître. Ki wànneen nay xool ci ndoxu géej mi, saf na nag, waaye kuy faju moom da ngay xam da ngay faju. Ku wànneen yàpp wala ku ay bëtam di am ay gàllankoor, nay sëlmoo ndoxum géej. Sëlmu gi nag la ca gën mooy suba teel, buñ ko dee digal suba teel gi lañ koy digal mu di ko sëlmoo. Ki nga xamee dafa amee insomnie, nelaw tëx ko, na baxal ndoxum géej ba mu bax, mu def ko noonu. Bu demee bay waaj tëdd, mu jël benn kuddu lem sotti ko ci naan. Kooku day tax boo tëddee day soulager yaram, day nelawloo, day dalal xel. Ma répété waat ko: ki nga xam ne nelaw daf ko jafe, ndoxum géej bi bu ko baxalee ba mu bax, mu bàyyi ba mu teey, lu mat kaasu verre bu baax, mën naa doon kaasu verre, mooy kaas bi muy ndékkee. Bu ko baxalee ba mu bax, mu segg ba mu set, mu jël la mu segg def ci kuddu bi muy añee, mu def ci lem ba mu fees, mu sotti ko ci, yëngal ba mu jaxasoo, mu naan ko. Kooku dafay wàcce coono, day tax nit ki day nelaw, day récupéré wu, day dalal ay cër. Kon kooku na ko bàyyi xel, ki nga xam ne nelaw daf ko jafe, ndax am na ñoo xam ne àgg nañ ci balaa ñoo nelaw dañuy naan benn comprimé pour nelaw. Am na ñoo xam ne àgg nañ ci balaa ñoo dem wanag dañuy naan comprimé pour dem wanag. Am na ñoo xam ne àgg nañ ci balaa ñoo saw dem hôpital. Kon boo ñëwee ci prostate, da ngay gis ne ndoxu géej mën na ci dara, waaye bu boobaa na doon début bi, début prostate. Bu boobaa tamit amul luñ ciy sensé, ñetti yoon par bis kaasu ataaya. Dafay raxas deret, day raxas mbuus mi, day seeyal yu bon yi nga xamante mooy mbalitu yaram yi nga xamante moo nekk ci biir yaram te war a génn. Day tax nit ki itam day dem wanag nu mu ko neexee. Ndoxu géej boo ko dee naan doo seere, day raxas biir bi ba mu set wicc. Da ngay dem toilette di génne ndox mu moo xamante bii mi ngi ci biir yaram bi, loo xamante baaxul ci yaram bi, muy mbalitu yaram moom lañ ko mën a tuddee. Ni muy raxasee fi nga xam ne moom foofu la sawukaay bi nekk, noonu lay raxasee bàq gi. Kon ndoxu géej mi ngi noonu. Noonu la baaxee tam ci ñi nga xamante ne bii dañoo amee jafe-jafe ci wàllu gëñ, bëñ. Buñ ko dee galaxndikoo, bu yàggee bëñ yu métti yooyu dutuñu ko amati, moom ndoxu géej. Waaye tamit noonu la baaxee ci ki nga xam ne dafay am ay yax yu metti. Waaye gis na noonu ñu koy naan itam, noonu lañ koy sangoo. Sangoo yi dañ ci ñëw, dañoo bëgg a tey indi naanin wi rek. Su ko defee boo koy naan nag, moom dafay nangu nga togg ko, nga togg ko. Boo ko toggee nag ba noppi nag, nga xent loo ci am ca la set, Moom ngay jëfandikoo, bu jeexee nga defaat noonu. Bu dee ki nga xam ne da koy faj ci biiru, maanaam biir bu am air wala ndoxum siti, na ko jël lu mat 21 fan ci façon bii ma la wax. 21 fan la koy traité. Su ko defee da nga gis ne biir bi defan air wala ñam wi nekkan ci biir bi te mënta génn, da nga gis ne mi ngi daal di génn ndànk par ndànk. Day génn seere, day faj seere, day tax seere du la yombati boo ko dee jëfandikoo. Ndoxum géej dina tax aussi, dina tax nit ki mën a lekk, dina tax lekkam dina gaaw a rees su ko dee jëfandikoo. Dana tax nit ki dina lekk, dana tax lekkam dina gaaw a rees. Coono yaram yi lu muy bari bari bari, ndoxum géej da cee mën dara, da koy génne ba mu set wicc. Kon day génne fatiguement. Jabet bu dëgër bopp bii nga xamante bi nit ñi dañ koo ragal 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 ba mare d'Italie, xasum béer traitement bu am solo laa ci joxe. Ki nga xam ne da cee am taux bu jéggi doyo te mu am ci tiitaange, na essayé xasum béer benn takk bi, sawum nag donte da cee am walaat wala litre baax na, mu ut litre ndoxum géej. Gis nga ko, mu composé leen, boole leen, togg ko ci marmite 5 minutes, 5 minutes mu fay. Bu seddee mu segg ba mu set, kaasu ataaya suba, kaasu ataaya ngoon. Bu jeexee mu xool programme boobu ba xam lu mu gis ci moom. Kon benn recette bu am solo ngi noonu ci ñi nga xamante bi dañoo am suukar bu jéggi doyo. Ku dem ba am début bi na ko essayé, ku am suukar bu jéggi doyo bi na ko essayé, ku bëgg lu am suukar na ko def. Yaakaar naa ne jarul répété waat. Xasum béer boo ci amee takk bi baax na. Sawum nag mii ñuy rendi di ko jëfandikoo, sawum nagam laa wax, ñu am ci genn wàllu walaat baax na, buñ ci amee litre baax na. Ñu ut litre ndoxum géej, ñu boole leen ñoom ñépp nag togg ci 5 minutes, bu seddee ñu xent ba mu set, kaasu ataaya suba, kaasu ataaya ngoon. Bu la neexee ñu def ko trois fois tam par jour, waaye bu la neexee ñu yem ci deux fois par jour. Mbokk yi, lu am solo ngi noonu ci yaram wu saf suukar. Kon secret ngoogu ñu bàyyi ko xel. Nopp yu salte àgg ba ci nit ki foo ko fekk rek mi ngi jël coton tige di ko ci dugal. Na jël ndoxum géej sol ko ci nopp yi ba mu fees, mu dëngal bopp bi. Bu yàggee, bu matee une minute mu jubbanti. Bu la neexee nag nga layandi ko ak ndoxum robinet ndax mu sikkarti nopp bi, nga xam ne ñaari nopp yëpp mën nga koo def. Lu baax la ci bopp, lu baax la ci nopp itam. Ñi nga xam ne dañoo amee jafe-jafe nopp laa wax, te nopp yi di bari bruit, am ay xat-xat, wala ñu am ay saleté, ay ndox yu ci liquide yu bon yu ciy génne, ndoxum géej la ñuy jël, mel ne kuy sangu farata rek, noonu muy dëngalee nopp bi, mu fekk ji ko, mu jubbanti ko, mu dugg ci, mu toog lu yàgg jubbanti ko. Bu amee lu ca taqaat, mu jëlaat ndox mu set sotti ko ci, mu génn. Na ko essayé loolu. Su koy def nag, na ko def lu mat 3 fan ba diirub 4 fan. Day tax nopp bi yi ca nekk ci salte day daal deñ. Mooy lu am solo. Bu dee bëñ yi noonu tam la koy raxasee, noonu la koy dëgëralee. Bu dee hémorroïde bi, picc bi dafa nekk ci suuf, na fexe am lu mat 5 litre. Balaa jeex, picc ba day daan dagg, dana daal deñ. Nga xam ne koy laaboo. Laabo bi nag amut heure, heure bu ci xelam nekkee rek mën naa dem ci wana wi laaboo ko. Bu dee ku wànneen, na ut lu mat litre wala 2 litre. Balaa koo sëlmoo, bala mu jeex, da nga gis wànneen wi day daal disparaître. Gis nga ko. Bu dee koo xam ne bopp bu métti daf koy amee, na koy sëlmoo suba teel, mën na ci wut 2 litre. Saa bu xëyee mu jël ndoxum géej mi sotti ko ci bopp bi, su matee 5 minutes mu layandi ko ak ndoxum robinet. Gis nga ko. Kon foofu ay point la yoo xamante bi géej làmboo na ko, te it lu ñu démarré la waaye jeexagut. Ndax fi mu ne boo xoolee secret yi nekk ci ndoxu géej, kenn xamul nu mu toll. Tubaab yi sax commencé nañ ko trouver. Am na ci dëkk boo xamante bi kilifa goo xam ne la muy fajee weesu ndoxum géej. Bu la enzyme mi jàppee, biir buy metti, ndoxum géej gis nga ko da koy faj.
Biir bu la daanalee te nga mu wóor na la biiru biir bi métti dafay bari, da nga koy faral di am. Nii ma la waxee, bu ci changé dara, defee ko noonu rek, dina daal deñ. Boo koy jëfandikoo lu yàgg rek, da ngay gis ne day daal di deñ. Soo amee góom bu tëë wér, góom bu tëë wér moom la olof di tuddee góomu robaale. Jël utal ndoxum géej mi rek, def ko sa kër, saa boo xëyee nga raxase ko góom bi. Boo même bu doon jur la sax, aw fas bu amoon du góom wala am xar, nan koy raxase rek, amul leneen loo ci def, dee ko raxase rek. Mook ndoxum dex ñoo yem, day faj góom yi nga xam ne moom la ñuy wax góomu robaale. Ndoxum géej noonu la baaxee ci ki nga xamante ni nooy yem dafa diis. Gis nga boo demee ca animal yi ñuy jàngalee mbonaatu géej, bu fekkee nit ki dafa amee asma, bu fekkee ne daf koy jëfandikoo, waaye pour mu jëfandikoo pour asma ba dañ, il faut mu xooj ko ci ndox, ndax yuuti mbonaatu géej bi lañ soxla nit ki di ko naan, waaye du jëmmi mbonaat bi. Waaye mbonaat yuutam dafay freiner asma, day faj asma. Moo tax ndoxum géej mi mën naa remplacer loolu. Kon ki nga xam ne nooy yem dafa diis ba bu tëddee wóorul, mën naa fatt, balaa tëdd na xelli kaasu ataaya ci ndoxum géej. Bu ko mënee sotti ci lem baax na, bu ko mënut na naan noonu. Kooku ku ko essayé, yaakaar naa ne dina ñëw ci groupe As-Samadiyya bi wala ci télé bi joxe ab neexalam, ndax mooy faju ci gratuite ci baaxu Serigne Abdou Samad mi nga xam ne moom moo tax ñuy def programme bi. Nga gis ne kon bari na jàngoro yoo xamante ni li ñuy wax ay laraxit laraxit, te ci misaal buñ la ko doon leeral mooy ay salte yu nekk ci pomo. Ndoxum géej mi da koy setal ba mu set wicc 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 wicc. Moom boo koy tàmbalee laal mu lay wan boppam. Du loo xamante bi da nga koy jël muy xaar, déedéet, laal nga ko mu laal la. Ndoxum géej loolu mooy résultat am. Kon ki nga xamante ni ñandoom day bareek bët yi day basak, day bari ay programme ci li tàmbale ci baat bi jàpp ba ci bopp bi, ñu koy wooyee borom bopp, te ma ngi tënk utal ko ab tënk. Ndoxu géej ñu bàyyi ko xel ne lu am solo la ci anam yooyu, lu baax a baax a baax la. Baax na ci tam ci ki nga xamante ni bii xelam day teey, kon day rey saan. Waaye noonu la baaxee ci ki nga xam ne xelam dafay teey, su xëyee na ci naan kaasu ataaya, toog lu yàgg soog a ndékki. Ki nga xamante bi xel mi dafay gaaw wëlbatiku, saa bu xëyee rek mën na ci naan kaasu ataaya ci façon ba ma leen waxan. Bala ngeen ko naan nag, na ngeen ko baxal lu mat 5 minutes, ngeen fay ko la ngeen koy baxalee. Bu dee ab gaz la, bu dee fourne, ngeen teg ko ba mu sedd, ngeen xent. Su ngeen xasee xent nag, mën ngeen ko denc. Booy jëfandikoo nag ca loola ngay jëfandikoo. Kon booy naan loolee ngay xelli lu mat kaasu ataaya di ko naan. Am na ñoo xam ne buñ ko naanee mën na leen yabal biir buy daw, waaye du continuer, ndax nit lu mu xamut mën na koo xaw a sonal. Waaye yow mi déglu nga xaw koo bàyyi xel te bañ cee tiitaange, nga xam ne mën nga koo jël mu dawal la sa biir ba nga xaw a am ak tuuti ak jaaxle, waaye du nekk luy continuer. Bu boobaa tamit boo naanee ndox mu sedd rek, biir boobee mën naa soppiku. Kon yow miy déglu te xamoo wax ji, nga comprendre wax ji ni la koy leeralee, nga mën ko bàyyi xel. Bi ci topp mooy nit ki nga xamante bi aussi maanaam miir daf ko yomb, miir daf ko yomb. Bu ko neexee mën na koy sëlmoo, waaye bu ko neexee mën na ci naan comme noonu ma ko waxee, waaye na ciy boole ak sëlmu bi. Ki miir di yàpp miir, nga xam ne am na ñoo xam ne bu ñu toogee wala bu oto bu nekkee ci oto rek, da ngay gis bu leen oto rombee da ngay gis ñu commencé miir. Loolu ci façon nit ñi la, waaye lu ci ama am solo la, baax na ci ki nga xamante bi miir daf ko yomb, moo da ko def noonu, waaye di xëpp ndox mi ci bopp bi, loolu lu ci baax la. Ndoxu géej ba tey baax na ci kuy tuur ndox, kuy sawlal, waaye boobaa dañ koy booleeg naana. Naana bu mu mën doon nag baax na, waaye na doon naana rek. Boobaa na ut lu nga xamante mooy takkub naana. Takkub naana 10 dërëm ba 20 baax na, mu baxal ci lu mat 2 litre ndox, bàyyi yi ba nga xamante ni bii sedd na, mu xent ba mu set, mu koy naan kaas suba, Kaas gannaaw tàkkusaan, bu mu ko naan guddi gi nag. Kaas bi mu koy naanee nag na doon kaas bi nga xamante bi mooy kaasu café. Kaas bi muy naanee café na xel lu toll noonu naan ko. Ki nga xamante bi da nga xamante ni day tuur ndox, bu dee mag la, bu dee xale. Xam naa ne lu ñu cërloon ci waxtu yi mat na, dañuy def foofu rek ab tënk, jox leen dig daje, di ñaanal ñëpp, di leen wax ne waxtaan wi jeexul nag, li ci des bari na lool. Tey dañoo indi woon rek programme naan bi, waaye am na yeneen yëf-yëfaan yu ci nekk yoo xamante bi incha Allah dinañ ci topp ak yéen ba mu jeex. Ki leen ko doon defal mooy Alaaji Malick Guèye. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.